Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaar wax mbokk jullit yëpp, di leen màggal, di jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm salaam, barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Di leen jaale li nu bokk ñun ñëpp, muy Sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yokk leen tasam ci barkeem ak mboolem way daw jullit yi fa fekk yëpp, ak ña fekk si waat si ginnaaw gi, ak ñu buñ ci yeggee rek, barke Cheikh Modou Moussa ba ci mujjantal jamono ci jullit yi, barke xasida yi. Ginnaaw loolu nag, di santaat sunu Boroom subhaanahu wa taala bu baax, ci sant gi gën a màgg ci cantuwaay yi. Tey santaat Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall bu wér a wér ci boole gën suñu Boroom boole ci seen biir. Fas yéene yëg ci kàddu laabire ni ñu ko daan baaxoo defee. Mais xawoon nañ ci xaw gëj nag, waaye ñu tuubalaat baax, di jël barke Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw sant Yàlla gi nag, ñu ñaan suñu Boroom kàtt nañu bu baax ba duñ tàbbi mukk ci lu ñuy jumloo dox suñu diggante suñu Borom ci xeetu barkaar yi. Ñaan Yàlla tëjal ñu mboolem bunti bàkkaar yëpp te tëj ubbil ñu mboolem bunti yiw yi, noo tax suñu nas bakkan yi, mu jëmale ko ci lu ko neex rek, te mu muccal ko ci mbooleem loo xam ci ab safaan la. Barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Ndax boo xoolee Alxuraan dafa wax ne: wa'budullaaha wa laa tusriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan. Foofu kàddu suñu Borom la. Ñu jaam ko, ginnaaw bi ñu ko jaamoo, moytu ko bokkaale si biir jaam bi ñu ko jaamu. Waaye dama bi waalidayni ihsaanan, rafetal joxale suñu diggante suñu ñaari waajur. Waaw, àdduna nag dafa tënku ci loolu rek, loolu dafa tënku ci loolu. Daal di wëlbati wala tënkuwaat ci ñaari mbir, wala ci mbir yi, wala boog ci mbir yi may bëgg a tudd. Waaw, bon ak baax fi nekk, ak sonn, ak mbégte, ak naqar. Sonn na su ma ko waxee nag, suñu Borom daf ñoo moo ñaar ci coono, te ci coono ci lañu dund ba niñ faatu, coono ci lañu dund. Kon nag loolu buñ ko dékkoo rek, dañ daal di sant loolu nag. Waaye jàmm bi mën na cee mucc ci kaw mu am yitte ji kawe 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 dox diggante ak Borom subhaanahu wa taala. Waaw, mooy tàgg ak foo xam ne si lu Yàlla dogal neex na ko, da ngay weesu lu Yàlla dogal nga nangu ko sax, ndax loolu ci saat lislaam la ci yow jullit bi. Waaye da ngay toll foo xam ne si lu Yàlla dogal mu neex la. Waaw, loolu yitte ji kawe la. Loolu dina tax coono yooyu yëpp doo ko mën a yëg, nga sant nga koy sant sa Borom subhaanahu wa taala. Waaw, adduna nag bis bu ne, bu ñii di bég ñii ngi mer, bu ñii di ree ñii ngi jooy, bu ñii di ngénte ñii ngi dëjal, bu ñii di céetal waaw ñii ñaa ngi ci leneen. Kii ngi jooy baayam, kii ji jooy yaayam, wala kii ji jooy ndeyam ak baayam, ñoo doy na ñàkk. Suñu Borom kàttanal la yow nga des si fekk ñoo ñëpp ñu nekk fi di dund, kon war ngaa góor sa këm kàttan bi ba ci ndax wa bi waalidayni ihsaanan googu noonu la ciy njëriñ nga mën koo jëriñoo. Ndax wa bi waalidayni ihsaanan, rafet dox sa diggante sa ñaari waajur. Saa yoo rafet dox sa diggante ñoom, suñu Borom day jël ak rafetalam ak mbégam jëm ci yow, te loo yootu jot ko, te loo yaakaar di jàppandi. Waaye saa yoo jëm ak ñaaw jëm si ñoom rek, boo tuubul rek mën nga caa amee ak loraan ngoo xam ci wal iyaazu billaah. Ndax waajur moo ni mel, ak tey ak waajur moo toll ni mel. Ndax danga xool màgg kiimaanu suñu Borom feeñal bi mu feeñal coobaram foofu noonu ci doomu aadama. Danga xool doomu aadama mu doon am ab toq ndox, dem ba suñu Borom mu ngi formé ba nekk lu mel ne xeeti wala njaan, te mu nekk forme mel ni jën ci biir waajuram, dem ba yoroon melow doomu aadama, nekk ndox ak deret, ndox ak deret lay nekk doomu aadama bi. Dem ba nekk formé wu nekk ba 9 mois yi mat, di xaar ndigal ci suñu Borom, war bàyyi ko ci suñu Borom ngir mu war a génn ci biir waajuram boobu. Bu feeñee jamono nag si kàttanu suñu Borom, diggante boobu nga xam ne waajuram bu jigéen mën na faa génn àdduna, moom mu dund, wala moom mu génn àdduna waajuram bi des, wala ñoo ñëpp àndandoo mucc. Ñaar yooyu rek moo fay daal di tàbbi ci coobere suñu Borom. Xanaa gis ne bu la suñu Borom kàttanalee, kàttanal sama waajur bu jigéen, daal leen dundal yi ñaar ñëpp. Nga gis ne foofu noonu waajur yi am nañ beneen cër boo xam ne si yokk na ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Gis ne daa am lu leen suñu Borom sant ngir ñu war ko matal ci yow. Am sa wërsëg boo waroon si yow, danga ko war a jël ci sa waajur bu jigéen, moo xam ne ngay nàmp ci moom sax sa wërsëg laa yi ne ma yëpp ay xeet la. Waaw, ak topp topp yeeg war war geeg sonn gi ñu sonn ci yow. Nga nekk ndaw nag di tawat di feebar, lu ne nga dugg ca, ndeysaan, nga tere leen a nelaw, tere leen a naan, ndaji coono, nga feebar sax di lay jar sax ñuy leb, te lebee après dañ leen ci toppee bari yoo xam ci kiimaan suñu Borom la, lépp ngir sa jëmm ji rek jaral leen ko.
Ngir cofeel gi ñu am ci yow. Kon nag soo màggee war ngaa bàyyiwaat xel yooyu yëpp, coono yoo xam sa waajur danañ ko daj ci yow. Waaw, fekkante ne nag nga dem ba mata dal jàng Alxuraan karim, su mboom dimbali say waajur ba ñoom seen xel nekk ci daara ak Alxuraan, Yàlla nàmpatal ci Alxuraan karim, ci xam-xam, ci xamal la Yàlla, di la xemmeem loo ak bëgg Yàlla, ngay dox ci tëji kawe jooju noonu ba sa waajur yu Yàlla bu Yàlla dimbali ñu am kàttan jooju noonu dimbali la ci boo doo jum ba saaga sa yaay baa nga saaga sa baay. Loolu nitu daara du jum ba def ko, ndax suñu borom dafa am mu leen moñaale ay teggin yoo xam ne si mu daa mënut a ñàkk ci ñoom. Barkeb Cheikh Modou Moussa Fall. Ginnaaw bu loolu weesoo, yooyu yëpp wees, suñu borom lam la say waajur waroo yëpp yëpp ñu matale ko. Kon yow bis boo dëgëree rek waroo fàtte yooyu jëf yooyu yëpp. War nga di gëstu saa su ne sa diggante, di bàyyi xel sa borom sa mboolem looy jëf, tey bàyyi xel say waajur ci rafetal, ci cër, ci teggin, ci orma ak kersa jox sa diggante yow ñoom ñëpp ñoo sa war nga koo mën a matale, nga di ko bàyyi xel bu baax baax. Loolu lu am solo la. Avec naa màgg nag di suñu borom am kàttan gu mu la kàttanal, am nu mu la melal ba tax nga di leen fontoo, da nga xamul rek ak réer laa ko mën a jàppee. Te loolu moom audience bi la, Yàlla na ci Yàlla musal, barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Waaw, moo tax nag ma am yéene ñëpp jariñu ci suñu borom, muy ngërëmul Yàlla, te ngërëmal Yàlla ba ca gën a gaaw day waajur. Waaw, ba ca gën a gaaw day waajur, ndax lépp a ngi ci waajur. Bay na lu nit ki sonn lool te ko jot lool. Waaw, fekk na waaw Yàlla baax na, fekk na am nu meloon ak ay waajuram rek moo ko waral. Waaye saa yu jubloo bu leen jubloo te diglu leen lam leen yéene ci lu baax lépp day daal tàbbisiwaat ci moom. Te ay waajur moom, am waajur moom ak diggante ak doom, lu ko doomam doom def ab safaan ak mu mën a doon, foo ko fekk ma ngi koy ñaanal yërmande Yàlla ak wëlbati ko ak soppiku. Ñoom di ñaanal seen doom yi mukk ab safaan. Amaan yaa réer wala topp sa nos bakkan, topp àdduna ak mel ne taar te taaruwul, yooyu yëpp di ci tàbbi, te loolu yëpp wal iyaazu billah. Barke Cheikh Moustapha, yal na Yàlla dool yërëm te jégalu ñun ñëpp rek. Barke Soxna Astou Gawane Mbàkke, di leen jégalu bu baax. Barke Maam Cheikh Fall, jërë ngeen jëf.